Fatou Ndiaye yaay titulaire bi, yaa koy añ di ko añi, yaay titulaire bi, yaa koy añ di ko añi. Xoolal sama xëy Fatou, déglu ma, yóbbu ko bàyyi la nga yor, bu ko bàyyi yóbbu ko bàyyi, kon xale yi dañu man nga ne asal seen wéro may seetaane bi man la jox bopp ma ne ko aya xoolal yóbbu ko bàyyi Ko bàyyi yóbbu ko bàyyi, kon xale yi dañu man.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Est-ce que ñi may bëgg a lim ay gàncax la ñu ñëwaat foofu, waaye kon aya bas nee na ma ñëwaat foofu. Fatou Ndiaye, xoolal, yóbbu ko bàyyi, la nga yor bu ko bàyyi, yóbbu ko bàyyi, kon xale yi dañu man. Est-ce que ñi may bëgg a lim ay gàncax la ñu? Ñi may bëgg a lim ay gàncax la ñu? Ñi may bëgg a lim ay gàncax la ñu?
Oui, mais fii ngeen mën a yem, journaliste yi. Fii ngeen mën a yem.
Ma teel ma boor boobu, teel ma boor boobu, kenn jàll rek. Ceeb bi, oh, buy weeru muy daanu lii boo ko laalee. Non, fii ñëpp mënuñu fi dugg. Wala ñu waaw. Voilà. Soxna naa jaar nii. Voilà, voilà, léegi mu tuuti gisoo. Voilà,
Après ñu déggoo, maa ngi dem.
Non, indi ma teel la.
Abdou. Teel ma ko, teel ma ko, teel ma ko.
Waaw.
Moytul gars yi.
Yàlla la waa léegi moo dëgër.
Moo tax ma taxaw.
Yeah, yow.
C'est que bëgguma ñëw, dama bëgg a jëlaale li ngeen moo tax ma wàccee nii. C'est que ni ma quoi, damay jëlaale.
Yow sib nga, waaw.
Est-ce que yaa jàppale Fatou Ndiaye? Bakal borom ñu baax te doon ci.
Ana Adja, Adja May ko sama xew bi man ma yóbbu. Ana Adja May ko ana Didi.